Mbokku catholique yi door nañu seen koor, um nañ ko. Koor nag, muy bu catholique muy bu jullit, waxtu jaamu Yàlla la, waxtu nekk ak sa boroom la, waxtu nekk ak say moroom la ak askan wi, di waxtu woo xam ne dañuy ñaan, dañuy delloo suñu lépp ci Yàlla. Ñu di leen féliciter, di leen wax ne loolu ñu dugg, Yàlla nañ ci génn ak jàmm, parce que loolu moo am solo. Ma féliciter aussi, puisque ñun waa Dakar lañu aussi, suñu mbokku Laayeen yi. Xam ngeen ni ci appel bi la ñu génn. Suñu maam Limaamu, Yàlla may ko, defal ko la mu ko defaloon. Communauté boobu ak waa Cap Vert yépp ànd ci 2 fan delloo seen boroom seen xel ci seen boroom, ñaan, waxtaane réew mi. Loolu lu am solo la. Ma bëgg aussi sant Yàlla bu baax, rendre hommage ci ñépp ñi nga xam ne Yàlla dafa moom seen bakkan ci période bii ñu génn, muy xeexu suñu démocratie, muy ay ndaw yoo xam ne dañu faatu ci xeex pour que démocratie wu Sénégal gën a taxaw. Lu am solo la, parce que waruñu fàtte mukk ce sacrifice là. Ñun ñëpp ñu am à l'esprit ni de 2021, depuis 3 ans bientôt, réew mi ñàkk na ci ay doom yu góor ak doom yu jigéen yu baree bare bari. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Mais su ma waxee loolu, c'est pour que nous perdions jamais de vue ces sacrifices suprêmes de ces jeunes garçons, de ces jeunes hommes et de ces jeunes femmes yi nga xam ne ñàkk nañu seen bakkan sur le chemin de l'honneur pour que démocratie wu réew mi gën a sax, gën a dëgër, gën a yaatu. Ma wax ne waxtu wi ñuy waxtaan tey, waxtu wu am solo la, parce que suñu démocratie nag dafa jolli. Conseil constitutionnel démb jël na décision bu am solo, décision boo xam ni dafa ñu siggil. Li nga xam ni moo njàngat bu njëkk bi mooy li ñu dund le 3 février waratul am mukk ci réew mi. Jamais plus à nouveau un 3 février qui a été un moment sombre de l'histoire démocratique de notre pays. Askan wi, àdduna bi, ñépp teg ñu bët, ñépp duut ñu baaraam. Ma ni loolu waratu fee am ba faw. Waxoon nañ leen ko, waxaat leen ko, guléet la ci réew que élection présidentielle ci réew mi ñu laal ko. Naam, dinañ ma wax ni élection nationale kenn mësu ko fi laal sauf 2007. Ma ni yooyu daf fi war deñ. Dans une démocratie qui se consolide, dafa am yoo xam ne waratul ne, waratul am. Le dernier bastion imprenable qu'était l'élection présidentielle, 3 février cof na ko. Ñu sant Yàlla bu baax, félicité wu ci li nga xam ni démb le Conseil constitutionnel siggil nañu, parce que nag ñun ñëpp ñoo ko interpellé woon ni ko askan waa ngi lay déglu, askan waa ngi xaar ci yow nga delloo si boy boy ci lu ne, c'est-à-dire nga fexe ba yëf ki nekkaat à l'endroit. Et je crois que décision au Conseil constitutionnel, puisque loolu lañ nar waxtaane, daañ ci dellu si. Mais li mu ñu waral mooy ñun ñëpp siggiwaat nañ, ñun ñëpp siggiwaat, parce que nag li mu def démb, on n'attendait pas moins du Conseil constitutionnel. Moo tax ñu rafetlu ko.
Mais xam ngeen ni décision yooyu nag, ce n'est pas sans conséquence. D'abord, 3 février bi ñu génn te bëggatuñ ci dundaat, li mu jur mooy Conseil constitutionnel ba mu décider wala bala moo décider na ma rendre hommage ñi gaañu, maa ngi rafetlu ñiy génn. Beaucoup d'otages politiques, beaucoup de prisonniers politiques, ñoo ngi leen di génne massivement. Dans quel cadre, dans quelles conditions, selon quelle modalité, le pays interpellé. Fan la président wekk ñii ñu duutoon baaraam ni dañu tuumaal, dañu menacer l'ordre public? C'est des personnes yoo xam ni dañu def lu mucc ayib, ñu xëy rek génne leen sans jox ñu explication. Lan moo ko wënda? Lan moo ko lal? Dama leen waxoon fii keroog ni teel am dëgg day dafa neexul, mais ñu wax kook ñu bañ ko wax, lii président def, lii gouvernement bi def, am na lu ko lal. Mani mu neex mu naqadi, nañ ko duut baaraam, am na ñuy waxtaan. Loolooy dëgg gi. Ñiy waxtaan nag am nañ ci droit, parce que ñun loolu lañ gëm. Gis nga réew mi lépp amul luñ fi mënul waxtaane, amul luñ fi mënul toog weccantee ko. Su ko ñépp comprendre, lépp dana yomb. Mais ñun bi ñuy def, dañu ne fàng ni jë wax, dox, jëf. Ñu ngi xaar ñu xam lan moo lal, lan moo wund, ci lan la wékku lii geste yi ak acte yi gouvernement bi di poser. Ñii joxe nañu lii, ñi ci des lan la ñuy joxe? En tout cas askan wi bëgg na xam, parce que looloo am solo nag. Ñun liñ defoon dafa ni fàng, ñu assumer ko, waxtaane ko. Ba nag lii nga xam ne dañ koy rafetlu, muy ñuy libérer prisonniers yeeg détenus yi, lu baax la. Mais li ko wunda, li ko lal, fiñ ci jëm, askan wi war na xam. Ci turu askan woowu laay aborder question bi noonu. Ñuy xaar nag ñu wax ñu lan moo xew ak lan moo ne, mais lu ñuy rafetlu.